Salaamaaleykum honorable, nga jéggal ma en quelques minutes rek sa teewaay ci levée du corps Mouhamadou Moustapha Ba, paix à son âme. Yan kàddu ngay seede ci jëmm jooju nga xam ne Yàlla def na li gën ci moom?
Waaw, Moustapha, li may du ma seede, damay wax li ma jàng ci moom. Moustapha, li ma jàng ci moom mooy nit dara du la jiglu nite. Te Moustapha d'abord nit la woon. Xam nga ku toll ne ministre des Finances, ngeen ñëw assemblée, au bout d'une semaine député bu wax mu jaar sa tur, jaar sa sant. Marathon budgétaire jeex, ku nekk mu jël temps, jël téléphone am, woo leen kenn ku nekk: yow fan nga jàngee, fan nga truc, sa question bi xëy na tontu moo ko, mais naa ci tontu. Maa ngi leen di féliciter, maa ngi di encourager. Ne déjà prime bi may joxe commission des finances après chaque marathon, dama koy jox député, parce que débat bi ma fi gis mësta am. Kon nag maa ngi leen di encourager, te débattre ak jeunes yu mel neen fierté la. Boobu ba tey Moustapha mu ngi ñu téye, mu ngi ñu jàpp. Li ma jàng si Moustapha mooy poste du poste bi moo lay occupé, yow yaay occupé poste bi. Moustapha dafa dominer poste bi mu occupé ci compétence am, ci xam-xamam, ci capacité de travail am. Moustapha fi mu daan toog marathon budgétaire 8 heures ba minuit, ñun daañu naani café, ñun xale yi daañu génn waxtaan, daañu déconné, daañu xuloo, mais Moustapha fi mu toog lay toog te du mer, du sonn, du tàyyi. Bu ëllëgee moo fay jiitu. Kon Moustapha duñu seede si moom, dañuy jàng ci moom rek. Te man li may wax si moom mooy poste boo mënti occupé, nekkal nit nga nite. Poste bi boo mënee am xam-xam, am compétence, yaay téye poste bi, waaye poste bi du la téye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu xel ko àjjana gën kawe.
Honorable, fi may daanelee tey, classe politique bi, lan lañ mën a jàngee ci Moustapha mi, surtout réew mi fi mu toll ci guddi yi, ci coow, ci ay violence ak ci yenn jafe-jafe yi daal?
Homme politique bu nekk war nga fexe askan bi respecté la. Moustapha dafa gagné suñu respect. Keroog ba mu waxee ba pare assemblée, ñëpp jug tàcc ko. Xam nga ñu bëri dañu foog ne woon c'est des anodins wala, mais vous vous rendez compte que waa Yewwi, waa Benno ñu doon xulloo di xeex début assemblée, d'accord nañ ci benn chose, mooy Moustapha jug nañ tàcc ko parce que dafa gagné suñu respect, dafa gagné suñu respect. Xam nga nit nit rek nga. Nit ki boo ñëwee nuyu ko, jaar si turam. Su ma ñëwee ne la yow Moussa, xam nga du tey Moustapha au bout d'une semaine bu dee taw yoon noonu lay jaay sa tur. Koo xamante ne du sonn ci liggéey bi, day toog liggéey, du tardé. Même bu woyee wuyu téléphone président de la République, day jóg excusé wu ne damay wuyu téléphone. Même bu defee suspension, daf lay wax lii moo tax may def suspension. Ñaata yoon ngay toog mooy la dama war lijjanti benn bateau bu ñu war a fay léegi, wala dama war def lii. Nga xam ne kii il gère des dossiers sensibles de l'État, mais dina la tontu question yi, dina respecter marathon budgétaire bi, dina ñëw 8 heures ba minuit mu dem. Kon nag les Sénégalais yi, képp kuy homme politique, na nga fexe ba sa askan respecté la. Sénégalais yi nañ tax politiciens respecté leen. Moo tax bu ñu génnee ci mbedd mi, politiciens doon nit ñi doon jàppee ñu xamante ne da ngay dayanteeg nit: salaamaaleykum, lu mu leen di wax, jox ma grand yoro foofu dara wala grand la. Nit ñi respecté ñu sax classe politique bi ci suñu comportement, ci suñu waxin, ci suñu saagante, ci leneen ak leneen. Et je pense que Moustapha, message boobu la ñu war a bàyyi. Ni mu defee ba Sénégal respecté ko, député ku ànd ak moom ak respecté ko, je pense que classe politique bi war nañ am benn combat, benn quête, mooy le respect des Sénégalais. Et je pense que loolu lañ jàng ci Moustapha.
Sa kàddu gu mujj, élection jot na ba noppi, muy législative bi. Tey lan mooy sa message, ndax li ñu des ci?
Waaw, je pense que man li ma jàng ci élection présidentielle laay wax, mooy que Sénégalais yi bu ñu bëggee def dara, kenn mënu leen ko tere def. Je pense que Sénégalais yi ay nit yu intelligent lañ. Dëkk bi mu ngi mel nu mu mel. Et je pense que kenn ku nekk ci ñoom, booy jug di voter, da nga war xam ne sa vote dafa war am sens. Am sens mooy carte bii may dugal du parparloo, du dëkkandoo, du parti, du fan, du diw moo ëpp mbooloo, du diw moo dax mobiliser. Gis nga Sénégal bi, ku am xaalis mobiliser. Gis nga ku am xaalis mobiliser. Bu njëkk ba da nga daan dugg dëkk, ñëpp fëx topp la, ngay mobiliser. Gis nga fii ku am xaalis mobiliser, ku téye nguur bés bu ne yaa ngi wàññeeku. Moo tax nañu Sénégalais yi nañu dem voter avec ak li ñu bëgg ci réew mi, pour que buñ ci jógee, homme politique xam ne que jéego yi ñu war a deseel da consensus moo ñu koy may. Du ay plan quinquennaux wala plan bu bees bii remplacé na Sénégal émergent, wala diw moo yor poste bi, wala remaniement. Dëkk bi bu ñu ko apaisé wul, construire ay consensus, teg ay jéego yoo xamante ne ñun ñoo koy franchir, dëkk bi du mës a jëm kanam. Bi ñu demee indépendant, plan de redressement économique et financier, plan d'ajustement structurel, plan Sakho-Loum, stratégie de croissance accélérée, lépp jaar na fi. Waaye est-ce que am nañ croissance à 10 chiffres, ne serait-ce que une fois? Amuñu ko. Kon mbir bi nit ñi la, classe politique bi la. Et je pense que Sénégalais yi dañu war a envoyer un message fort, un message d'équilibre, d'apaisement et de mise en tenue de la classe politique. Ñoo xam ne moom ñu nit ñi, kenn ëpp fi kenn dara, kenn du xeexee mbooloo, kenn du xeexee wax bu ñaaw. Li ñu war mooy fexe ba Sénégalais sax ne ah, suñu classe politique bi de, réew mi mu ngi franchir ay jéego. Te élection yi loolu Sénégalais war wax. Te buñ ci jógee aussi, jot na aussi ñu xalaat suñu bopp lu la classe politique.
Jërëjëf honorable Abba Mbaye. Amidou, ci kàddu yooyu la ñuy tëjee fii ci hôpital militaire bu Ci kàddu yooyu la ñuy tëjee, ni ma ko waxee sànq Amidou, fii ci hôpital militaire bu Ouakam, mu nekkoon jotaay gu am solo, nekkoon levée du corps Mouhamadou Moustapha Ba, nga xamante ne nii nekkoon fi un grand commis de l'État, un haut fonctionnaire, moo xam ci réew mi ak bitim réew, gane woon jamono 1965, Yàlla def li gën ci 4 novembre 2024 bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, sàmm njabootam gi mu fi bàyyi. Donc mbokk yaa ngi noonu di ko yóbbu ca dëkk maamam Almaami Maba Jaxu Ba, fële ca Nioro du Rip, fa lañ ko nar a dencee, jébbal ko boromam. Donc mu àndoon ak Hamid, mu nekkaloon ma ci xarale gi ak coordination Sénégal 7. Di leen jaajëfal mbokk mi, seen xarit, seen soppe yaa Moussa Camara nekkaloon nañ fi. Di leen wax ni le programme est en continu sur Sénégal 7, ngeen bàyyi ñu xel l'actualité à temps réel. Jaa ngeen jëf, wasalaam.